Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun jamono june ci seen YouTube bi di Tas Info. Tey ñu ñëwati rek comme nin ko doon defee ci waxtaan ci lu jëm ci dund kii di Seex Maam Mor Diouf Diatty, di seex ci Serigne Touba Seexuna Ahmadul Xadim. Ñu ci ànd ba tey ak Serigne Modou Awa Balla Diouf di xaadimul Seex Mor Diouf Diatty. Gannaaw tontu yim tontu wan, ñu wéyale ba tey ci laaj yi, ñëw tey ji di ko laaj moom sëriñ bi ci jàng ak it sàkku xam-xam kii di Seex Mamour Diouf Diatty, fan la ko amale ak it fan la ko dale.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi baaxoo di ànd ak ñun ci seen site bi di Tas Info, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara bu baax, di fas yéene ñëw ci ñaareelu tomb bi, noonu ko sëñ Mouhamed Fall waxe Mbelgoor, di ko wax ni Serigne Mor Diouf Diatty borom sowu jant di kenn ci mag ñi àndoon ak Serigne bi. Waaw, jàng na alxuraanul karim, mooy defe na ko ni ko doomi soxna baaxoo di defee. Wax ni bim ganee jamono bàyyi ko ci ñaari wayjuru sell yooyu, bi mu demee ba mat dal jàng, wayjuram da koo jël yóbbu ko ci dëkk bu ñuy wax Wajja ci boori Mbaakol. Foofee la jànge alxuraanul karim ba wattu alxuraan wattu bu rafet. Foofee la tam fa la doore njàngum xam-xamam, ba jàng fa lu takkoo takku, dem ba géeju ci fànn yu bare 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 ci wàllu xam-xam. Ci biir jamono boobu mu nekk ci Wajja di sàkku xam-xam sax, wax nañu ni ci la njëkk a gisanteeg Serigne Touba Xadim Rasoul. Serigne bi ñëwoon def ab tournée ci taali jàngu yi. Bi mu ñëwee ca daara ji Serigne Mor nekk di nuyu wala donga yi di nuyoo, moom sëñ Mor ñëw di nuyoo. Bi mu nuyoo ko baax ki la ko sëriñ bi téye loxoom, xool ko ni ko: "Ndongo li noo tudd?" Mu ne ko: "Man de Mor Diouf lan may wax." Mu ne ko: "Ah?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Moom day sopp naa la lool ngir Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam." Mu mel nag cofeel googu moo def ci moom jeexit. Bi fi sëriñ bi jógee yëggu dara, ginnaaw bu néew sëriñ bi taxawal yoonu murit, bi sëriñ bi sosee yoon wi, ci la dal di tàggu ay kilifaam, dal di dem fekk sëriñ bi jaayante moom. Danañ ci ñëw ci kanam incha allah.